Alhamdulillah, salaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal axirin. Wa rahima allahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain. Faqad laaqu kulla mararatin harra liyasila diinullahi ila kulli buqatin wa arwa. Hum shahidu Badar wa Xaybar ba'daha wa yawma Xunaynin waddimaau tusabbibu. Akrim bi qawmin rasulillahi shi'atuhum iza tafarraqat al ahwaau wa shiyau. Wa radiyallahu an xaatimi al awliya Abil Abbas Mawlana Ahmad ibn Muhammadin Atijani wa an waarisi sirrihi Cheikh al Islam saaxibil fayda Mawlana Alxaaji Ibrahima Niass. Mbokki jullit ñi, gannaaw ba ma sant Yàlla beneen yoon, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne Yàlla ñu digal ne nañ julli ci moom. Njëkk ba mu ko defee, digal ko malaaka yi, digal ko jinne, ne yéen ñi gëm, inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi, yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Di nuyu mboolem nit ñi nga xam ne teew nañ ci biir la jotaay, moo xam mag la wala xale, góor ak jigéen, kilifa, ñëpp ñu ngi leen nuyu, nuyu islaam, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di jagleel nuyoo Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass, nga xam ne mooy xalifa tey ci Medina Baye, di koy nuyu moom tamit, nga xam ne shaa'ir ba woyoon na ko ne ko mufassir wal muhaddisu Mahi walil masail wal ahkaami azaamu. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal bu suñ kanam, mu fekkee lépp, Yàlla may ko gudd fan, wér gu yaram. Waaye di nuyu ki nga xam ne mooy imaamu ratib bi, imaamul akbar, imaam Cheikh Tidiane Ali Cissé, di ko nuyu moom tamit, nuyu islam, ñu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal suñ kanam, may ko gudd fan, wér gu yaram. Waaye tamit ni ñuy rakam mi nga xam ne moo ko aw ci jiite yi ci jumaa yi, muy porte-parole Medina Baye, naatiqu rasmi Cheikh Mouhamadoul Mahi Ali Cissé, moom tamit ñu koy nuyu, nuyu islam, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan, wér gu yaram. Waaye tamit ñu jagleel nuyoo ki nga xam ne mooy suñu maam, suñu papa mi teew fii, muy Cheikh Mouhamadul Khalifa, di doom Cheikh Ibrahima Niass, moom tamit di koy nuyu, nuyu islam, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal suñu kanam, may la gudd fan, wér gu yaram. Di nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne rek teew nañ ci biir la jotaay. Waaye tamit di nuyu ki nga xam ne mooy Seydi wa Mawlaaya al Imam Mouhamed Omar Niass, nga xam ne mooy suñu sëriñ, mooy suñu papa, mooy suñu wasila si Yàlla, moom tamit ñu koy nuyu, nuyu islam, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw nuyoo ak sant, joxoon ma ci programme bi ci ziyaare Maam Amar Roqi pour ñu def fi waxtaan ci diggante Baay ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jàngale bayti bi nga xam ne abyaat yi nga xam ne Baay radiyallahu anhu moo ko taalifoon si mujjantelema ba mu aji Màkk, mu nekk sifaar yi si seyrul qalbi, seyrul qalbi. Baay ci tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom ku ne xam ne léppam rek yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Wax na ne bu demee bay tagg keneen ku du moom rek, jàpp ne ne boobaa dafa dof. Moom léppam rek yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na. Wax na ne saqaafatu Ibrahima wala ilmu kulluhu madinul imam al Hashimi fadili. Amu ne aw ma xam-xam, amu lépp, sama lépp rek jox naa ko kan? Jox naa ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi moomu nag moo taggoon yonentu ci mujjantalma ba muy aji Màkka, muy tagg yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, naan ko: sifaari ila alhaadi li zalika afraxu, xiraaya li xaa xayril wara ay li xaaw wa afraxu, yubashiruhu lbaari bi madixi wa zawrati, asiru maa al abraari zalika afraxu, dawaa ishtiyaaqi lilmadinati jammatun wa jazbun wa shawqun la yazaalu mufarrixu. Baay radiyallahu anhu di tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne sifaar yi sama tukki mi, tukki boobu la si jublu, waaye mboolem tukki yëpp sax Moom yonent sallallahu alayhi wasallam la ko jagleel. Bàyyi mu ne nag si faari sama tukki mi ilal haadi, jëm ne si ki nga xam ne moo dindi jaam ñi. Kan moo dindi jaam ñi? Mu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne njëkk muy ñëw réer, caaxaan, nappante bari woon na fi lool, waaye mu ñëw andi siraatal mustaqim, jubal ñëpp, mu aw leen ci yoonu siraatal mustaqim. Bàyyi mu ne nag sama tukki jëmee naa ko ci kan? Jëmee naa ko ci ki nga xam ne mooy alhaadi, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax man ci loolu rek laa mën a bëggee, ndax li zalika, ci loolu afrahu, ci laa mën a kontaanee, sama xol bi ci lay mën a seddee, ma def dara jëmee ko ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi mu ne loolu mooy seral sama xol bi. Mu ne nag waaye li koy gën a seral nag xiraaya li xaa xayril waraawu afrahu. Waaw, xiraaya sama berne. Xam nga gan bu am bu ñëwee ci kër da nga koy teral. Bu ne nag man sama dem Medina foofu ñu may teral, li ma bëgg, li ma fa gën a bëgg, li xaaw li xaa mooy li xaaw ma daje xayril waraa, gën ci mbindeef, sama yonent Yàlla sallallahu woo te fekk afrahu moo gën a bëgg sama teraanga foofu ci Medina. Ba mu ñëwee, li nga xam ne moom laay gën a kontaan foofu pour ñu terale ma ko mooy ma fekk fa yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, fekk moom gën a kontaan. Mu ne nag dem naa di ko ziyaare, di ko tagg, di ànd ak ay nit ñu baax. Mu ne nag yu bashirul baari bi madixi wa zawrati asiru maa al abraari zalik aflahu. Mu ne yu bashiruhu, Yàlla na bégal, wala ngeen yu bashiru, dana bégal albaari, ki nga xam ne mooy aji bind. Kan moo bind? Mu Yàlla subhanahu wa taala. Bi mat yi, ci tagg yi may tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa zawrati, ak ziyaare yi ma koy ziyaare. Bàyyi mu ne Yàlla na Yàlla, mu ne Yàlla dana bégal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci tagg yi ma koy tagg ak ziyaare yi ma koy ziyaare, di jaabante foofu, di dem Màkka, di dem ko ñëw. Saa Baraam Jóob bu koy firi mu ne bàyyi bu ñu naan dem Màkka, saa su nekk rek, saa bu taxawee rek muy nettali histoire yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, foo ko fekkee rek muy muñ diree ngir lan bu taxawee fu mbégte bi mu am. Mu ne nag Yàlla dana bégal, Yàlla mi nga xam ne moo bind jaam yi dana bégal yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ci tagg yi ma koy tagg ak ziyaare yi ma koy ziyaare. Mu ne nag tagg yi ma koy tagg ak ziyaare yi, di dem Medina, di jaabante ci ñëw, asiru, bàyyi mu ne maa ngi dox maa il abraari, ànd ak nit ñu baax ñi, ndax zaliku loolu aflahu moo gën a texe. Mu ne nag maa ngi dem Medina di ziyaare yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, waaye maa ngi ànd ak samay soppe yu baax. Saa Baraam Jóob ba tey bu koy firi day wax ne wax dëgg fi Yàlla nit ñu baax ñu si laa bokk. Kon loolu sant Yàlla la. Mu ne ndax loolu moo gën a texe. Kon na nga xam ne day dellu ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, wax bi waxoon ne aljamaatu rahma wal firqatu azaba. Kon mbooloo fi mu nekk rek, loolu lañu ciy déggee mooy bu Yàlla foofu da ciy sotti ab texe, waaye buñ tàqali ko mu mbugal ñu. Kon mbooloo mu yërmande, waaye tàqali ko mbugal la. Bàyyi mu ne nag tagg yi mu koy tagg, Yàlla dana ko ci bégal, waaye nag maa ngi dox di ànd ak ki nga xam ne mooy sama nit ñi baax ñi, maanaam samay soppe, ndax loolu moo gën a texe. Ba tey bàyyi ngi woy di tagg yonantu ci mujjantal ma ajam, naan ko dawaa'i siyaaqi lil madinati jammatun fa jazbun wa shawqun la yazaalu mubarrixu fa tabaan uhibbu almustafa fa isharati ilayhi wa tawran bilwidaadi usarrixu. Bàyyi mu ne dawaa'i siyaaqi, li nga xam ne mooy andi sama cofeel, lil madinati, ci Madina, jammatun, dafa bëri. Man lii tax may bàyyeekoo Medina fii, Medina fii sama dëkk, di jaabanti jaabant, dem Dakar, dem aéroport, yëg ci avion yi, dem ba Medinatul Munawwara, sukk ci nga xam ne mooy xabru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko ziyaare. Mu ne loolu la li koy waral dafa bëri, cofeel bi koy andi dafa bëri. Waaw, dawaay siyaaqi lil madinati jammatun, cofeel bi nga xam ne mooy waral may waaxu di dem Madina, loolu dafa bëri. Mu ne nag fa jazbun wa shawqun la yazaalu mubarahu, maanaam cofeel bi nga xam ne maa ngi koy mosoo saa su ma demee, mbëggeel bi nga xam ne maa ngi koy am foofu ak bànneex bi may am foofu, nga xam ne sax bànneex boobu la yazaalu du dañ mukk mubarahu di méttital boromam. Mbëggeel gi dem na ba ëpp ma doole, waaye mu ngi may méttital, waaye nag man sax bugguma mbëggeel gi dañ, damay woy muy continuer. Mu ne nag li nga xam ne mooy tax ba man bàyyi may jaama di dem Medina, mu ne loolu doo dëgg-dëgg lu bëri la. Waaye nag bàyyi nag li mu bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yëpp nekk te wax na lan moo tax mu bëgg ko. Bàyyi mu ne fa tabaan, foofu da ngay xidam nga ne fa uhibbu, danaa bëgg al Mustafa, Mustafa tabaan si jikko. Bàyyi mu ne man naturellement rek damaa bëgg yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam si jikkoom. Nga xool Yàlla ba muy tagg yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, loolu la ko taggee: wa innaka la ala xuluqin azim. Yow yaa gën a rafet jikko ñëpp, yaa gën a màgg ñëpp jikko bu rafet. Bàyyi mu ne nag kon man li may taggee yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam du dara Lu may rek bëgg li nga xam ne moom la am ci moom, mooy ci cofeel bi ma am ci moom, nga xam ne moo soppe bi yàgg na. Mu ne léegoo léegi fay charrette yi mën naa juñu, kenn du xam ka laay wax, fekk ilay jëm na ci moom, moom laay wax ak. Léegoo léegi ma wax te kenn du xam ka laay wax, fekk moom laay wax ak. Waaye wa tawran léegoo léegi nag mu wóoral, léegoo léegi wa tawran léegoo léegi usarrihu mu wéeral bil wi daal di ci cofeel gi, ci namel gi. Ma wax ba juñu comme ni ma ko waxee nii, wax ba juñu moo de kii laay wax mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax damaa yàgg ak moom. Wax na ci feneen ne buliitu bi xubbul Mustafa alqat bi ahmada abil kawni wal axlaaqi faraan wa maxtida. Bàyyi mu ne man buliitu dañ maa nattoo bi xubbul Mustafa, ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek. Waaw, Yàlla ma ko nattoo. Xam nga nit des fois da nga gis koo xam ne Yàlla da koy nattu mu xiir ci loo koo xam ne même bu ko nit ñi ba jéemoon baaxal sax du baax, ndax Yàllaa ko nattu rek mu bon. Waaye bàyyi nag mu ne moom tamit Yàllaa ko nattu mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais xam ne moom mottali nga xam ne mooy ambiya al mursalin. Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne abil kawni mooy bàyyi mindee fii wala axlaaqi ak bàyyi jikko yi, faraan ci bànqaas wa maxtidina ak ci daqet. Mu ne man Yàlla daal, Yàlla rek moo ma nattu ma bëgg yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam. Xam ne waxoon na tamit ci saari man di wax naan saari man wasal xawaani waxda si zikr alxaani, di dem ba wax ne innani qabla al baraaya xubbuhu shuxlul janaani wa huwa akli wa sharabi wa huwa diini wa jinaani. Mu ne njëkk Yàlla di amal mindee fi, man sama soxlaay xol bi mooy lan? Mooy bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon nga gis ne yàgg nañ. Waxoon na feneen tamit sax ne wa zuximtu fi hada zamani wa innani la fi xayratin mimman yarum muhammada. Mu ne te tey la jamono neex, ku nekk rek taxaw di xëccoog man, wa zuximtu ñuy xëccalante man fi hada zaman ci biir jamono, wa maanaam ñuy xëccoog man di bëggante yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te fekk man dama fiir. Bàyyi mu ne nag man fiir naa ci képp koo xam ne rek dafay jéem a bëgg yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, ma yorumu muhammada, moo ngi jéem a sàkku di bëgg, di jéem a bëgg yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Bàyyi mu ne man taxaw naa kooku fiir ko. Kon nga dégg ne bàyyi nee na moom may kenn ku ma ku taxaw di ko jéem a bëggalante yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, di ko jéem a raw. Waaye nag mu ne fa uhibbu, bëgg naa al Mustafa yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam tabaan si jikko. Fa ishaarati léegoo léegi mu junj, kenn du xam ilay ci moom la jëm. Waaye wa tawran léegoo léegi usarrixu mu wéral bi lu daal di cofel bi mu am ci moom. Waaw, ba tey mu ngay tagg naan ko fa yaa maa u xayla an uqima bi taybatin hunaka tara nuura nubuwati yalmahu bi marqadi xayril alamina Muhammadin ma'i safwati al ahbaabi zalika anjahu. Bàyyi ba léegi moo ngi tagg yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam ci abyaat yi mujjee bind ci aju Makkaam. Mu ne fa yaa maa waxayla, aka neexoon, aka neex, an iqaama, sama iqaama, maanaam sama taxawaay bi taybatin ci Tayba, maanaam Tayba foofu mooy Madina Munawwara rek. Mu ne moom neex na taxawaay bi mu taxaw ci li nga xam ne mooy di dem ziyaare yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam fële ci Tayba. Nee na loolu lu ko neex la. Ndax lan la moo tax mu nekk? Mu ne hunaaka, ndax foofee tara si lay xoolee nuuran nubuwwati, leeru yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, yàlla moom muy melax foofu samay bët. Waaw, nee na moom li nga xam ne moo koy neex rek iqaamam ci Tayba, li ko ci gën a neex, ndax foofa bu taxawee dafay gis jàkkaarloog li nga xam ne mooy leeru nubuwwati yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam muy melax ci bëtam, mu jeex tàkk ci moom. Waaw, mu ne nag bi marqadi xayril alamin, maa ngi ci marqadi xayril alamin, fële fa yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam nelawee, Muhammadin te mooy Muhammad, maa yi safwatil ahbaabi, ànd ak nag lenn si tànneefu soppe yi, ndax daalika loolu an jox moo gën a mën fay aajo. Ba tey Oustaz Barham Diop bu koy firiwaat day wax ne safwatil ahbaabi yooyu, tànneefu soppe yi, ba tey ci laa bokkoon, maa ngi ànd ak moom. Fa yaa maa xaylaa bi am na histoire bu Oustaz Barham Diop nettali foofu. Mu ne bañuy bis dem nañ ànd ak Baay di ziyaara dem Medina. Baay ne ko woyal yi nga xam ne, waxal yi nga xam ne moo laa bayti yi nga xam ne moo laa tagg ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu taxaw foofu Màkka ci Medina, Oustaz Barham Diop Mardian mu daal di jàng li nga xam ne mooy bayti, di ko jàng di jàng ba mu yeggee fi nga xam ne foo la bàyyi wax naan fa yaa maa xayla anu xiima bi taybatin hunaka tura tara nuuran nubuwwati yalmahu. Bàyyi na ko irfa sawtaka, yëkkatil sa baat nga wax ci kaw yow Barham. Rek Barham mu ne rek maay amri ilallah, ndigal bi daal jëmee na ci Yàlla. Rek mu commencé di wax. Ba mu commencé di wax, nee na ba mu yeggee fa maa fa yaa maa xaylaa, nee na boo gisee sax noppi bi mu noppi, ndax dafa xam foofu nit ñi, ndax mën naa am gars yi ñoo leen tere leen. Mu ne nag am na benn sécurité bu taxawoon foofu, chef de sécurité la, mu yónni Ay sécurité ne leen dem leen ngeen taxaw si ñee, ngeen daal di leen wër bañ pare. Te moo ne ñoom da leen waroon aaye, bu leen waroon aaye pour ñu bàyyi li ñuy wax noonu. Léegi nag Oustaz Barham Diop nee na ba mu jàngee ba ñëw fa yaa maa wa xaylaanu xiima bi taybatin, bu ko defee sécurité daal di ko wër, taxaw di ko déglu ba mu paree rek, ba jàng bayti ba bàyyi pare, sécurité, chef de sécurité bu nekkoon foofu Màkka, mu daal di ñëw akulaat ki nga xam ne mooy Oustaz Barham Diop, ngir xam naa ne bayti yi daal ni ko dugg. Mu ne bàyyi am na lu mu génnee ci poosam rek, def ci xaalis jox ko. Kon bayti yooyu, histoire boobu, bàyyi Oustaz Barham Diop moo ko fa nettali woon. Bàyyi mu ne nag ba tey mu ngi wéy di tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Duñ guddal ndax bayt yi dafa bëri, waaye dañ koy tënk rek. Waaye dañ wane lan? Dañ wane cofeel bi nga xam ne Baye am na ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baye wax na mu ne: tawajjahtu min ahli ilayhi yasuuquni wa za sharafu Jibril wal qalbu yamrahu ila xayri haadin xayri man wati assara wa xayri shafiin xayri man jaa yusir. Baye mu ne tawajjahtu, jublu naa, min ahli, tukkee sama ñoñ, maanaam bàyyi ko naa fi Madina, ilayhi, jëm ci moom yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Yasuuquni, dana ma màng, maanaam dana ma yóbbu, Jibril, Jibril, wa za, loolu, sharafun, taranga la, fekk wal qalbu, sama xol bi, yamrahu, mooy bëgg. Bàyyi mu ne wëcceeku naa fii, bàyyee ko sama njaboot, maanaam tukkee sama ñoñ, maanaam ma bàyyee ko fi fii di Madina, sama Madina bi, ma bàyyee ko fii jëm ci Madina yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag man bàyyi ba ma jógee di dem, am na ko xam ne moo ma dem daw na, moo ma dem wan yoon bi, te mooy Jibril. Oustaz Mardian Barham Diop ba ko doon firi dafa ne, mu ne soo ko firee ne fii bàyyi lim ci namu mooy Jibril, Jibril ci boppam mi nga xam ne mooy chauffeur am te mu tudd Jibril, moo ko doon màng di ko yóbbu ba aéroport, mu jël avion dem, mu loolu teranga la. Waaye nag boo ko firee tamit ne Jibril ci boppam la Yàlla yónni mu màng ko di ko yóbbu, mu ne loolu quel honneur. Loolu la ko waxee, mu ne loolu quel honneur. Mu ne nag ilaa xayri haadin, sama tukki yi nag ba tey waxoon na ko sifaari ilaa haadi, mu waxaat fii ne ilaa xayri haadin xayri man awati asara wa xayri shafiin xayri man jaa islam. Waaye nag ba ma laxasaaye fi Madina di jëm ci Madina yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mi nga xam ne màng na ma Jibril mu yóbbu ma, maa ngi jëm ci ki nga xam ne moo gën si di jaam yi, tama yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mi nga xam ne xayri man wati asra, gën ci képp koo xam ne mës ngaa dëgg sa tànk ci kaw suuf, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo la gën. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa xayri shafiin, moo gën ci rammaakoon. Bisoon qiyaamu ñëpp dañuy taxaw, ku nekk dana am problème, waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam seul moom la Yàlla di wax ne ko tashfa tushfa, rammal képp koo bëgg a ramm. Mu ne xayri man jaayi suu, mooy gën ci képp koo xam ne dikk nga di jéem a yéwénal def lu baax, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo la gën, ndax mu sax dëgg mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag ba mu taxawee jug laxasaay pour dem si mujjantel maajam, fa mel ni dafa amoon ñu ko taxawoon di ko laay biir, an ko bàyyi ne ko yaa yaquluuna laa taxruj bi suqmin wa mahramin fa uzruka min shamsi zahirati awdahu. Ba mu jugee laxasaay pour dem, amoon ñu ko taxaw di ko laay biir, di ko jéem a ngantal. Yaquluuna, ñu wax ko ne ko laa taxruj, bul dem, li suqmin, ngir feebar, wa mahramin, am màgget, fa uzruka, sa ngant yow bàyyi, min shamsi zahirati, moo gën a feeñ jant ñolloor, awdahu, moo gën a leer, awdahu, moo gën a leer, min shamsi zahirati, tukkee si jant ñolloor, pour firi bi gën a leer. Mu ne ko bàyyi ba lax saay di dem, dafa amoon ku taxaw ne ko yow bàyyi daal bul dem, ndax fi ne nii yaa ngi jëm mag te ba nga koy mën yaa ngi dem def, fi ne nii feebar dikkal na la, yaa ngi màgget, yow sax ñëpp xam ne am nga ngant, sa ngant moo gën a leer sax jant ñolloor. Mi ngi mi ni 11 heures jot rek, kii bi génn, naaj bi génn, mu leer naaj ñëpp xam ne jant bëccëg feeñ na. Mu ne yow sa ngant bi noonu la leeree. Bàyyi daal di tontu ki ko wax ne ko fa qultu shifa suqmil wuqufi bi baabihi ani tubbi yuxnini kaman zala yajrahu. Bàyyi mu ne fa qultu, ma tontu ka ma wax ne laa taxruj, bul dem, ma wax ko ne ko shifa suqmi, lii saafara sama jàngoro, sama feebar bi, alwuquf, mooy ma taxaw bi baabi ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wasallam laa wax man sama feebar bi, ani tibbi yuxnini kaman zala yajrahu, maanaam soxlawul ay ñi nga xam ne ñooy médecins yi pour ñëw di ma jéem a kii, ndax loolu mënu maa jëriñ. Waaw, li nga xam ne mooy saafara sama xol bi, ma ne mooy ma dem ma taxaw ci li nga xam ne mooy Madinatu Munawwara di ziyaara Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu rek moo mën a saafara sama xol bi. Waaw, mu wax mu ne ko nag axludu li raaxaati wannaasu kulluhum yaruhu wa yaxdu lil habib wa filahu. Bàyyi mu ne Axludu, ndax damay jeng rek li raaxaati jëm ci noflaay, comme ni nga ko waxee ne ko damaa feebar, damaa commencé màgget, te fekk woon naa su nit ñi kulluhum ñoom ñëpp yaruhu ñoo ngi gont waxi du ñuy xëy lil habibi neel sama soppi way fi lu ñuy texe. Man ma toog naan damaa commencé jëm mag, léegi moom Yàlla wàcc na ma ngànt. Ah, ndax man ndax li ngeen wax loolu ma jéng ji jëm ci loolu. Bàyyi mu ne du ma def loolu. Bàyyi mu ne a atruku layla laysa bayni wa bayna siwa layti man li bi zalik yéen saw. Bàyyi mu ne a atruku, ndax danañ fi bàyyi layla laysa bayni, nga xam ne déet mu nekk diggante wa bayna sama diggante bi siwa layti lu benn guddi. Ah, man yéen saw, ana kan moo may laayar bi zalik lii neel ma bi zalik ci loolu. Ah, bàyyi mu ne xanaa koo xam ne dafa noboon Layla sax. Layla li mu ci jublu fii mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Mu ne xanaa koo xam ne dafa noboon Layla sax, nga xam ne bu doxoon benn guddi rek mu daal di yegg ci yonent, mu daal di yegg, bu ko defee ngeen kaa toogal comment. Bàyyi mu ne nag man kay damay dem. Noonu la ko Oustaz Barham Diop mu ne comment, man kay damay dem. Mu ne nag ba ma demee nag shafa suqmi bal ahya bi duni tukallufin bal qurb wal masu shifa al murawahu. Bàyyi mu ne ba ma yeggee shafa saafara sax suqmi sama feebar bi, waaye bal li fi nekk ahya dundal na ko sax bi duni tukallufin, su dul benn tàggoo coono. Xaw médecin yi fii des fois bu ñu lay faj sax mën nga am ay problème ngay yuux wala dara, waaye bàyyi mu ne man ba ma taxee ba demee ba cëpp Madina ba taxaw ba jaakaar sama soppe bi, bàyyi mu ne nag saafara na sama bépp jàngoro bu nekkoon ci man, waaye li fi nekk sax mooy ne saafara na ko ci lu benn tàggoo coono. Waaw, kii bëggoon yonent. Mu ne nag balil qurb wal masu shifa al murawihu, bal bàyyil sax al qurb jege ko rek, moom nga laal ko rek wér nga, nga jege ko wala ko mas wala nga laal ko, shifa day saafara al murawihu bu gën a wér. Maanaam yonent li mu bëgg wax, ndax mu ne Barham Diop mu ne nettali na sa Barham Diop mu ne am na benn waaye bu nga xam ne dafa wànnanti woon ci li nga xam ne mooy jamono Yonent sallallahu alayhi wasallam. Yonent ba mu ñëwee dafa raay bët bi rek, bët boobu daal di wér. Mu ne bët boobu sax bu fekkoon dafa da wànnanti boobu du bokk ci wànnanti. Ndax lan? Ndax ki nga xam ne kéemtaan yi nga xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam am na ko. Mu ne nag waaye nag nekk ñi toppoon baay yëpp naan ci baay laay aju, man ci baay rek laa yaakaar. Baay nekkate jël na yaakaar yëpp yëkkaat ko Yonent sallallahu alayhi wasallam. Dafa taxaw foofu mu ne alaa ya rasulallahi jiitu mualliqan alayka shu'unul muntamina wa ashrahu fa axiru mabuusin wa awalu shafiin wa awalu man ya'lu jinaana fa tuftahu. Baay taxaw na foofu mu ne alaa ya rasul, alaa waawe ya rasulallah, ay yow Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jiitu dikk naa mualliqan di la aji wékk alayka ci yow shu'unul muntamina, mbiri ñi nga xam ne ñoo daal di askanoo ci man, ma wa ashrahu may te may leeral maanaam seen doléance ma leen koy leeral. Bàyyi mu ne taxaw na ci Yonent sallallahu alayhi wasallam wax Yonent ne ko wékk naa la yow Yonent sallallahu alayhi wasallam mbiram képp koo xam ne ñëw na wékk ko ci man, man wékkaat naa ko ci yow. Nga xam ne moom léppam rek Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la, lépp loo yaakaar ci bàyyi rek moom bàyyi ci Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam la ko yaakaaree. Ndax Yonent bi mu ne ko tagg na ko ne ko fa axiru mabuusin, yow yaay ki mujj yónni, wa awwalu shaafin, yaay ki njëkk a ramm, wa awwalu yaay ki nga xam ne wa awwalu man yaay ki nga xam ne yaalu dina la yëkkatil aljinaana aljana yi fa tuftoo ñu ubbil la ko. Yow lañu yëkkatil bunt aljana nga tuggul fa la neex, te koo ramm du dugg. Ah, bàyyi na ko nag wa inni muhibbun xaadimul baabi shaahirun wa arjul iltifaata la azalu aklahu. Wa inni naka man bàyyi muhibbun soppe laa de, na nga xam loolu yow Yonent sallallahu alayhi wasallam, xaadimul baabi sa bëkk néegu buntu laa, shaahirun sa wéy laa, sa wéykat laa. Wax naa ne du ma tagg keneen ku du yow. Wa arju maa ngi yaakaar iltifaatan bi si yawmal qiyaama nga daal di gers laa zulu foofu bëgguma am njàqare wa akalo wala mooy lott foofu. Bàyyi mu ne wax na Yonent na ko man sa soppe laa, sa bëgg néegu buntu laa, sa woykat laa, te bis yawmal qiyaama yaakaar naa ne gers foofu nag yow Yonentu bëgguma am njàqare foofu, waaye bëgguma faa lot, waaye nag bëgguma faa lot.
Yéen jigéen ñi dégloo leen, waaye dégloo leen.
Mu ne bàyyi di continuer di woy di tagg Yonentu. Gannaaw bu mu ko taggee na ko yow yaay ki nga xam ne yow lañ njëkk, yow lañ mujjee yónni, yaay ki njëkk ram, yow lañu tijjil bisawal qiyaama, ki nga xam ne mooy buntu àjjana yëpp yow lañ koy tijjil. Mu ne nag yow Yonentu na nga xam ne sa soppe laa, sa bëgg néegu buntu laa, sa woykat laa, te bisawal qiyaama yaakaar naa yow sallallahu alayhi wasallam daal di ma gersu Maanaam gersu bi li mu ci namu mooy beneen koo xam ne rek wékk na bàyyi ci yaakaaram, bàyyi mu ne bëgg naa yonent Yàlla sallam daal di la gersu, te foofu bëgguma faa am njaqare, waaye bëgguma faa lot moom yonent Yàlla sallam. Te képp ku mu ramu rek, Yàlla dana la muccal bi seen xiyaama. Kon nag foofu lañuy yem, duñ guddal ndax taa bi mayuñu ko. Waaye nag di sant, di gërëm, di wax ne booy waxtaan, ñetti façon nit ñoo la ñëw pour déglu. Mooy ki nga xam ne booy wax li ngay wax moo la ko gën a xam, kooku dafa ñëw pour déglu, pour xam ndax yow yaa ngi wax xam-xam wala. Ñaareel ba, ki nga xam ne moom ngay waxaat moom da ngeen tolloo niveau, kooku mën ngaa wax sax loo xam ne yaa muy mën naa yaakaar dëgg la wala dëgg. Ñetteel ba, ki nga xam ne moom mooy déglu, moom dafa nekk koo xam ne xamul dara, kooku loo wax rek mu ne est-ce que dëgg la. Waaye na nga xam ne li nga koy wax noonu du yàgg dara mu daal di ko weddi, ndax nekk yow kese lay déglu. Kon lépp loo xam ne wax nañ ko fi rek ci loo xam ne ci lu baax la, ñu xam ne Yàlla moo ñu ko wax loo ak suñu barke Sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ak suñu wasila ci Yàlla waaye Imaam Mouhamad Omar Niass. Waaye lépp loo xam ne tamit wax nañ ko ci loo xam ne dañ ciy juum, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla jégal ñu ko, ndax nit du xam lépp. Même benn sëriñ toog na taalibeem nii di waxtaan, waxtaan bi neex, mu wax taalibeem ne leen léegi sax question bu bàyyi bu waay bëgg laaj rek na ma laaj, xam naa lépp. Pour ma wax leen nit xamul lépp. Sëriñ bi toog, taalibe ku ñëw nekk di ko laaj anka diw, man sëriñ bi lii laa bëggoon xam, sëriñ bi tontu ko. Gaa yi est-ce que ki nga xam ne moom dañ kaa tuddee dof, benn waaye la boo xam ne dof lañ ko tuddee, mu ñëw chez sëriñ bi na ko man daal damaa dégg ne nga ne dangaa xam lépp. Mu ne ko waaw, da nga kaa weddi. Mu ne dinaa ko kay. Mu ne ko nag waaw, man dama laa bëggoon laaj. Mu ne ko yow wéroo. Mu ne ko yow wéroo. Sëriñ bi bañ taalib bañ kii waa ji laaj ko, mu ne ko sax fekkee dama laa fekkee da nga maa laaj ma tontu la, après dañ lay rey, fekkee d'accord nga loolu. Mu ne ko amul benn problème, waaye yow tamit na nga d'accord ne bu ma la laajee boo ma tontu ba pare dañ lay rey. Sëriñ bi ne tekk, mu dem ci kan, mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, damaa dégg nga ne yaa xam lépp, lu waaye laaj rek mën nga kaa wax. Mu ne ko waaw, da nga kaa weddi. Mu ne ko waaw, ndax nit du xam lépp. Mu ne ko damaa bëggoon xam man nan laa tudd. Sëñ bi na teg, xam moom xam ne après dañ kaa war a rey. Mu ne bàyyi mu sedd. Loolu ci jàngee mooy nit du xam lépp. Kon ñi nga xam ne seen bokk taalibe, seen rakk, seen doom, seen sët mooy Cheikh Omar Niass moo leen dem defal waxtaan bi. Lépp loo xam ne rek wax nañ ko ci loo xam ne ci lu baax la, ñu xam ne loolu Yàlla moo ñu ko wax. Waaye lépp loo xam ne wax nañ ci loo xam ne dañ ci juum, ñu ngi ñaan Yàlla jégal ñu ko, Yàlla may dégg ak topp. Waaye nag balaa ma tëj jotaay bi, dinaa sant gërëm, ndax sëriñ ba sëñ Babacar Sy dafa daan wax ne gor du fàtte démb ngir tey. Nit bu demee ba mën a toog ci waxtaan, di waxtaan ci ay jotaay wala di ay firi ay bayti, war naa sant ki nga xam ne moo waral lépp. Waaye di sant, di wax fi mu jógee. Maa ngi jóge fi nga xam ne mooy daara imaam Mouhamed Omar Niass, mi nga xam ne mooy imaamu grande mosquée fële ci Almadi, mu yor fa juma, tabax fa juma, yor fa daara, mu nekk franco arabe complexe islami Nasir Xaq bil Xaq, al imam Mouhamed Omar Niass, mu tuddee ko Nasir Xaq bil Xaq. Foofu laa jugee, foofu laa jàngee lépp loo xam ne wax naa ko fi rek, foofu laa ko jëlee ci barkeem. Waaye nag mu nekk tamit di liggéeyal Baay, di aw ci li nga xam ne moom la tànki maamam, di aw ci tànki maamam ak ci tànk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ak di aw ci tànk sëriñam mu al imam Hassan Cissé, nga xam ne bee passé rek lañ dem dafa li nga xam ne mooy ziyaarem. Noonu la def dem ba nga xam ne mooy côté Fatick ju ñuujuf, tuddee ko maqaam Ibrahima, mu fexe ba samp fa dëkk boo xam ne dëkk bu rëy la. Comme bàyyi ni mu ko defee rek, muy topp, muy togg, muy topp tànk maamam, mu tabax foofa tamit juma, tabax foofa tamit daara, tabax fa kër, dafa njabootam yëpp ak képp koo xam ne rek ndaw la boo xam ne bëgg naa ut xam-xam, mu teg ko fa. Waaye tamit mu def fa ay tool. Ku ne xam ne bàyyi mbirum yëpp lim dem liggéey, daan na liggéey tamit ay tool, fonkoon na ko. Moom tamit mu taxawal fa ay tool, dafa ay fas, xale yi buñ xëyee di béy, di roose, heure jàng bi jotee ñu jàng. Loolu yëpp imaam Muhammad Omar Niass taxawal na ko fa ngir roy fi nga xam ne mooy maamam, waaye du roy tamit yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy koo xam ne dafa ñëw rek pour liggéeyal alquran, liggéeyal l'islam, liggéeyal li nga xam ne mooy faydu ci Cheikh Ahmad Tidiane bi, waaye liggéeyal li nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko suñ kanam, Yàlla may ko gudd fan, wër gu yaram.
Day wax ne saabu du fóot boppam, waaye nag saabu du setal boppam, comme ni koy olof di waxee. Waaye nag olof tey dana may ma taggu ko tuuti, wax ci moom, ñaanal ko Yàlla, Yàlla yàgg suñu kanam. Di ko wax li shaa'ir boo xam ne ko sa'altullah an tabqa tawilan mumiddan bil fi'ali wa bil maqaali. Ñaan Yàlla, Yàlla yàgg suñu kanam. Waaye tamit di ñaan Yàlla mboolem kaam yi nga xam ne ñaan nañ ko fi, Yàlla nangu ko, Yàlla yeggal ko suñu maam yi nga xam ne moo waral lii yëpp, mooy maam Roqi Ñas. Lii dafay firngeel rek li shaa'ir bi waxoon ne qad maata qawmun wa ma maatat fadailuhum fa aasha qawmuhum fi nnaas amwaatu. Shaa'ir bi dafa waxoon ne qad maata, dee na, qawmun, ay nit, waaye wa ma maata, deewul, fadailuhum, seen ngëneel. Mu ne bëri na ñoo xam ne génn nañ àddina bu yàgg, waaye seen ngëneel ba léegi mu ngi ci des. Loolu maama Roqi ba tey si la bokkoon, nga xam ne nitu alquran la, comme ni suñu papa Baye si waxee woon. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.